Leen ak jàmm mbokku internet yu Info 24 221 ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk da leen di indi lépp loo xamante ni moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci coow li nga xamante ni nag moom la nemmeeku niki tey jii ci wote bi fële ci Mbusoobe. Foofu nag gannaaw ba kii di Serigne Modou Bara Dolly Mbacké gannaaw ba mu fa amee li nga xamante ni nag moo di ab woteem, moom nag daal dina naqarlu li nga xamante ni nag moom la waa Mbusoobe def, muy taabal yeeg bulletin yi nga xamante ni moom la ñu teg suuf. Moom Serigne Modou Bara Dolly daal dina koy naqarlu, waaye it dañ fa nemmeeku ay coow yu dox ci diggante moom ak ñi nga xamante ni nag ñoo di ay militant parti bi di Pastef. Moom Serigne Modou Bara Dolly gannaaw ba Serigne Cheikh Thioro Mbacké daal di fay dajeek moom nag gannaaw ba mu wotee nanguta génn li nga xamante ne moo di Mbusoobe. Waaye nag ñu bari ci ñi nga xamante ni nag ñoo di ay boy Pastef nee na nag kii di Serigne Modou Bara Dolly nag dafa bëggoon saboote li nga xamante ni daal moo di wote yi, maam daal yàq bureau de vote yi. Moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké lànk ne du génn li nga xam daal moo di Mbusoobe. Mu nekkoon ay coow yoo xamante nag doxoon na ci diggante ñi nga xamante ni ñoo di ay boy Pastef ba jàppante amoon na fa, ba ñi nga xamante ni nag ñoo di takk der yi ñoo arrangé ñi nga xamante ni ñoo di boy yi ba nar fa sànni li nga xamante ni moo di gaz lacrymogène. Mu nekk loo xamante ni nag yaakaaruun ko ci li nga xamante ni moo di wote bi, ndax kii di Ousmane Sonko gannaaw ba mu wotee li mu xam ne nag nañu woote ci jàmm ak salaam, dara bañ a am. Moom Serigne Modou Bara Dolly nag nemmeeku na ni ki tey jii fële ca Mbusoobe, moom nag ak boy Pastef daal dafa mel ni coow dox na seen diggante gannaaw ba mu wootee ba pare mu daje fa ki nga xamante ni moo di Serigne Cheikh Thioro. Ñi nga xamante ni nag ñoo di ay boy Pastef ñoom nag daan nañuy maanaam jàppante ki nga xamante ni moo di Serigne Modou Bara Dolly, ne moom nag dafa bëggoo saboté ki nga xamante ni daal moo di maanaam daal bureau de vote la bëggoon a saboté. Mu nekk coow yoo xamante daal maanaam daal yaakaaroon ko woon ci woote bi nga xamante ni moo am ni ki tey jii la 17 novembre. Waaye nag nit ñi wote nañ ba pare, dañuy xaar nag mooy résultat yi ba xam fan la ndam li féete. Ñu bëri daal ñoo ngi toog seen kër di xaar li nga xam daal moo di résultat yi.